Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci seen sant, seen tur, di leen ziyaar te di leen sant bu wér ci wuysi bi ngeen ñu wuyu si ci bis bu màgg bi nga xam ne dañ ko woote ci ndigal. Ndigal bi nag mu ngi jóge ci Sëriñ Xaadim Lo Gaydel mii di xaritu borom Touba, di sunu sëriñ, di sunu wasiila. Yéen ñi nga xam ne Yàlla dafa dogal xamoo leen ko wala xëy na da ngeen koy dégg rek, moom waajuram mu góor mu tudd sëñ Modou, sëñ Moustapha Lo ibn sëñ Modou Lo Issa nga xam ne rakk la ci sëñ Massamba Mbàkke. Liggéey bi nag liggéey la boo xam ne amoon nañ ci yéene def ko ci guddik àjjuma ji nga xam ne moo weesu, waaye sunu borom dafa dogaloon ay xat-xat am ca, te ñu ci bëri ci bis bii la ñuy gën a am jot. Ñu ne woon nañ ko dajale ci bis bi, bu ko defee mbokki taalibe bi ñu ci bëri mën koo teewee. Ñàkkul ne sax am na ñu nekk ci yoon bis bii nag daa nekkoon bis boo xam ne dañ koo yàgg bëgg lool. Nekkoon na bis boo xam ne yàgg nañ ko bëgg di ko sàkku, ndax am na ci mbooloo mi sax koo xam ne moom mat na ci seet, xam na ma, xam naa ko, nee na 5 at mu ngi koy sàkku. Tey la sunu borom dogal, moom xamul sax lu ko fi indi ndax yëgul woon ne sëñ baa ngi daa dox ba yegg si fii, gis ay nit yu taxaw, mu laajte ku lu fi nekk, ñu ne ko sëñ Xaadim Gaydel Lo moo fi ñëw. Kon liggéey la boo xam ne na leen leer na ci ndigal la jóge. Ndigal loolu nag, loolu mooy seede li, ndigal li ndigalub sëñ Touba la. Bëri na liggéey yuñ fiy def ci ndig yoo xam ne dañ koy liggéeyal sëñ Touba, waaye nag wa daa'iyan ilallaahi joo gis bi isnihi ja moo ci gën. Moom nag day liggéeyal sëñ Touba, waaye daa amaat ba pare bi isnihi ja di liggéeyal sëñ Touba ci ndigalu sëñ Touba. Moo tax liggéey bi liggéey la bu rëy boo xam ne tàmbali woon na ko Sénégal, di ko door si fii ci Italie ak ci yenn dëkk. Lii ak tàmbali la ak jublu dajale ci mbooloo mi ak laabirante ci sëñ Touba, yaatal liggéey bi sëñ Touba, xamle kuy sëñ Touba, xamle nu ñuy liggéeyee sëriñ Touba, xamle dayob sëñ Touba ci lislaam, ndax yàqu-yàqu yu bëri na te fii la njëkk a tàmbalee. Kon yéen ñi nga xam loolu pour ngir gàttal rek, loolu laa bëggoon a wax ci diggante bi. Yéen ñi nga xam ne yéen dañ fi kii, ñàkku ne it ay na mbokk yoo xam ne
jëmale ko ci xaside yi. Xaside yi nag Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul Maulana daf ko defoon ay xaaj, ndax jamono bu nekk ci dundam ay xaaj la, ay étape la. Ci étape yi nag ci la taalif xaside yi. Ndax bi nga xamee ne lu njëkk laata muy dem géej, mooy xaaj jamono bu njëkk bi laata muy dem géej boobu, bi muy doon di dikk, xaside yi mu doon taalif, nga xam ne diggante boobu lañ ko def mujaddid bi nga xam ne mooy ñëw di yeesal li fi yonent bi bàyyi ginnaawam ak li nga xam ne moom la fi saxaaba yi ak taabixiina yi bàyyi. Ci boobu jamono nag bi mu ñëwee moom sëriñ bi ci la wax ne ujaddidu sunnata aynal kaada tumituha dukkan xaawat an kaada. Mu ne man Xaadimu Rasul de maay ki nga xam ne maay yeesal sunna Seydina Muhammad, nga xam ne sunna si dafa dem ba lëndëm ci ay bidaa rek ñoo koy bëgg di rey. Ca yooye jamono nag la daal di tàmbali nag di taalif téere yu baax yi fi gaay yu baax yi bàyyi woon, yu demee ni téere yu feq yi ak tawxiid ak tasawuf, nga xam ne wayaat na leen téere yi ñu njëkk ñooñu, dugalaat leen ay wesar la rek li ci fekkoon, waaye bi mu ñëwee nag moo ko defaat ay poésie. Téere yooyu bi mu dikkee nga xam ne dafa fekkoon muy bëgg a raaf jamono, kenn jàngatu ko, te ay awliyaa yi rek ñoo ko def, doonoon ay borom jamono di ñu Yàlla gërëmoon. Lu demee ne Ummul Baraahin bi nga xam ne imaamu Sanusi moo ko defoon, moom bi mu ñëwee defoon ko ci tawxiid, bi mu dikkee ci jamono boobu la ko yeesalaat, way ko, tuddee ko Muwaahibul Quddus. Ak lu demee ne Tazawudul Sixaar bi nga xam ne imaamul Xawfi moo ko def ci fiqh, bi mu ñëwee la ko daal di jëlaat wayaat ko. Ak lu demee ne Bidaayatul Hidaa mu way ko, tuddee ko Mu Laylu Sudur. Téere yooyu nag doon ay téere xam-xam tey ji yu rëy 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 ba fu nekk lañ koy jëriñoo ci àddina bi, ci Afrique ba ci Soudan sax am na fa barab yoo xam ne nemmiku nañ ko ci seen fiqh ak seen tawxiid, ci téere yi Serigne Touba yi lañ ci jëlaatee repère. Bokkiwu la nag bi nga xamee ne ci la ko nag Seydina Muhammad fee ñu jox ko ndigal nag ca Mbàkke Kajoor, yoonu géej gi taxaw. Diggante boobu nag ci la daal di jëlaat beneen état bu woy bu bokkut ak lii mu doon woy ci feq ak tawxiid. Diggante boobu nag ci la daal di tàmbaliwaat nag di woyaat nag ci téere yoo xam ne dafa jëm ci tagg Seydina Muhammad ak loo xam ne dafa jëm ci tarbiya xaside yooyu ak yi nga xam ne dafa jëm ci xoqal bu xaaw nga xam ne dafa jëm ci tasawuf. Ci la woy xoqa saxaadatul muridiina bi ñuy wax raaiya ak xattaaba ak miimiya ba ci xaside yi nga xam ne nag bi mu demee ba nekk ci biir géej gi ci la ko jëlaat tamit way yooyu xasida lu demee ni wala xadd karab naa ak rum naa sukuur. Ci yooyu jamono nag ci la dal di jëlaat xasida yooyu nekkaat ci boobu liggéey.
Ngir bañ a guddal kenn, sëñ bi ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp. Per evitare di tenervi ancora tanto che tanti.